Problème de santé, boo ko xoolee ba ci biir, xëy na gaa santé am na problème, waaye ginnaaw bi nga xamante ni dem nañ songu fi nga xamante ni ñooy bërëbu fajukaay yooyu noonu, muy hôpitaux yi, fanaan fa lu war a mat ay daanaka atum Yàlla, muy 200 guddi yu teg, ci lañ mën a comprendre dëggantaan lan mooy problème mu nit ñi. Li ci bëri ci li nga xamante ni mooy problème mu nit ñi nekkul problème mu santé ci biir structure bi, mais problème mu jot ci santé la. Jot ci santé gi nag bëri na ay déggin. Mu ngi mel ni ki tey soxla benn garab bu nekk ci benn pharmacie bu manqué, xaw ma fu ma jëm. Jot ci santé gi bari na ci toog xaaju guddi feebar, ñu bindal la ordonnance wala garab goo doon utiliser, nga dem ba guddi gi xaaj amatoo ko, nan ngay def? Jot ci santé gi bari na ci ba léegi li nga xamante ni mooy bëgg a faju wala feebar, war a dem ci benn bërëb bu fajukaay boo nga xamante nii la la dal, xamoo fan la am, xamoo ban heure la fa am, xamoo nan lay demee, xamoo fan la nekk. Donc loolu moo gën a nekk problème que problème mu santé bi, ndax nit dina nekk di wër suba ba ngoon pour faju, alors que ka ko war a faj moom mu nga tëdd gisul client. Donc Jolof Santé tey jii nii mu nekk lu nga xamante ni day yombalal ki nga xamante ni dafa soxla ak la mu soxla, ñoom ñaar ñu mën a daje à travers la plateforme. Donc lépp luy structure de santé day nekk ci biir plateforme bi, muy privé wala public, maanaam clinique yeeg ñoom laboratoire yi. Li nga xamante ni lépp moo concerné analyse wala muy examen wala muy spécialité bépp bu nga xamante ni nit structure bi da koy def, nit ñi di ko soxla, dañ kaa war di publier foofu ba nit ki moom buy wër lépp li nga xamante ni dafa welloo ak wàllum wér-gu-yaramam du wër, fi mu toog lay toog, dugg ci Jolof Santé, ñu ne ko: "Ah, yow la ngay wër bërëb sàngam la am." Yaakaar naa ne loolu bu ñu ko saafara, nit ñi dootuñu am benn problème, parce que askan wi sonn nañ, askan wi taay nañ. Boo xoolee nit ñi, da ngay dajeeg ñoom ci guddi gi wala ci mbedd yi. Démb rek la ma am ku may laaj benn échographie cervicale fan la am. Donc mu nekk ay laaj yoo xamante ni chaque jour ñun ñu ngi koy laaj.
Ni ma gisee tey lancement bi, journée bi nekk na loo xam te mbégte bu rëy laa ci jëlee, waaye tamit ak yaakaar, ndaxte ay ndaw lañ yoo xamante ne ñu ngi jàngee si yeneen structure yoo xamante ne forcément du santé, maanaam ay ingénieur informatique lañ, ay ingénieur lañ kii artificiel. Aussi c'est des gens du milieu des TIC, technologie, milieu digital. Donc ñoo xamante ne si beneen secteur lañ jógee, ñu ñëw ne dañuy bëgg a engagé wu pour yombalal nit ñi lépp loo xamante ne dafa jëm si wàllu faj ak wér gu yaram. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne dafa jara sargal, dafa jara yëkkati, dafa jara tamit jàppale. Waaw, gunge bi mooy d'abord teewaay bi si ñëw fii si CDEPS, fekk fi ay ndaw yu bëgg a tekki, ànd si ak tey madame le maire Khady Ndaw, nga xamante ne moo représenté Cheikh Issa Sall, maire de Mbour. Maa ngi ànd si tamit ak docteur Cheikh Ahmad Tidiane Diba, nga xam ne moom pharmacien la, professionnel la, waaye tamit koo xamante ne la si ordre des pharmaciens, am na ci rôle bu rek bu mu ci joué. Donc ñooñu laa àndal pour ñëw d'abord pour encourager leen. Suñu teewaay rek dara la si xale yi. Li ci des nag mooy loo xamante ne loolu suñu wàllu bopp la, ndaxte si wàllu jàppale doomu aadama yi, si wàllu côté social bi, ñun aussi ay militants lañ ci. Et ñu ñëw nag si suñu wàllu woowu tamit, gis ni ki ñii li ñuy def am na njëriñ, ndimbal la si doomu aadama yi. Ñu ne bon aussi non seulement nañ teew tey, waaye tamit jël engagement gunge leen, jël engagement jàppale leen, jël engagement ànd ak ñoom si mission bi nga xamante ne ñoom sumb nañ ko, te mu nekk lu am njëriñ si biir dëkk bi, lu am njëriñ si réew mi, lu am njëriñ si àdduna bi.